Aca, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, aci di am mbégte ak contentement tey ñëwaat teew ak yéen ci seen émission Kennal Seydina Mohamed alayhi salaatu salaam. Waa jàngook di ko ziar bu baax a baax, di ziar mbokki jullit yi, di ziar mbokki taalibe yi, di ziar mbokki yi nga xamante ni ñu ngi abonné wu ci suñu site internet Sen Info 8 TV, di ziar àdduna, di ziar seen Sénégal gépp. Tey nag ñu ñëwaat ci seen beneen numéro émission Kennal Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, seen rakk, seen xarit, seen rakk, seen jarbaat Pape Mor bu Seydina Mohamed di leen ko defal. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy diwaanu croisement Kaolack Thiocé. Ah waaw, fekk si fi nag ay kilifa yoo xamante ni waa kër Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Tey ci àjjuma ji nag di leen ziar bu baax a baax, di ziar kilifa diine, di ziar kilifa aada yi, waaye tamit di ziar xalifa généraux yi nekk ci àdduna yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye tamit rawatina xalifa général Thiénaba Seck di Cheikh Mouhamadou Rahim Seck. Ah, ñu ngi koy, waaw, Baye Rahim, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar njabootam yëpp. Tey nag nee naa la ñi ñu seet si ay waa kër Maam Amary Ndack Seck lañ. Ah waaw, tey waa kër Maam Amary Ndack lañ seet si ci seen émission Kennal Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Yaakaar naa ni waxtaankat baa ngi nii. Waaw, ñu bàyyi ko rek mu daal di nuyu ak askan bi, nuyu ak àdduna ak ci nuyu ak Sénégal. Bu ko defee nag daal di jox nag zikarkat bi. Bu ko defee ñu jox suñu bàyyi Alpha Fall, moom it mu daal di nuyu ak àdduna, nuyu ak Sénégal, ñu daal di dugg ci waxtaan bi incha allah.
Sayyidil awwalina yonent Yàlla Muhammad njël Makka fakam sayyidin fiha manuutu bi sayyidi yonent Yàlla Muhammadu wa hasbuka bi siddiqu tilwa Muhammadin wa bi sayyidil faaruqi hasbi bihim gadin njël Makka yaa leen gën. Salaatun wa taslimun ala xabri Ahmadin wa xabri Abi Bakrin wa abi Xafsi yonent Yàlla Mamadu njël Makka fa kam sayyidin fiiha yonen manuutu bi sayyidi wa hasbuka bi siddiqu tilwa Muhammadin wa bi sayyidil faaruqi hasbi bihim gadin salaatun wa taslimun ala xabri Ahmadin yonent Yàlla Mamadu wa xabri Abi Bakrin wa xabri Abi Xafsin fa kam daarimin lil mawti min aali daarimin wa min saarimin abla bihaamati saarimin yonent Yàlla Mamadu wa kam min abiyin fil aramrimi aarimin sanaabibuhu maxruatun bi sawaarimi kula masaway kontaan na yoneen kullu man tusamma bi isni sallallahu alayhi wa sallam. Bokk julli, bokk taalibe yi, tabarakallahu, ak kër Cheikh Thiénaba, di nuyu, di leen ziyaara, tabarakallahu, di nuyu tabarakallahu borom télé bii di Sen Info 8 TV, tabarakallahu, ci dalal gim ñu dalal, ñu ngi ciy bég lool, tabarakallahu. Bu defee ñu jox Serigne Thione micro bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu suñu kilifa yi ñu toogal ci jataay bi, di leen ziyaara bu baax ci ajjuma ji, waaye di nuyu mbokk téléspectateur Sen Info 8 TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax, di nuyu mboolem xalifa généraux yi ci Sénégal yëpp, waaye di ci jiital sunu xalifa général Baye Abdourahim Seck. Ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla yokk aw fanam, guddal ay cëram, yokk fanam bu baax a baax a baax, wéeral ay cëram, waaye yal na Yàlla sàmm ko, sàmm njaboot gi, sàmm mboolem jullit. Ah, di wax ni rek comme ni ko Serigne Fall waxee, saxaar moom bu jubee gaar dafay corne. Doon dëkk ba Ndar, waaye ñaareelu soxnaam moo am ñaari doom yu jigéen, ñu naan ko Jëmm Ñaaso Sekk ak Absaatu Sekk. Yàlla dogal waajuram wu jigéen mu yoroon ko ca daara ja, mu nekk ca daara ja, waaye amoon ay surga, amoon ay tool yu bari, macha Allah, amoon ay taalibe fu ne ci goxi Sénégal yi, nit di fa jóge di ñëw di sàkku si xam-xam, ndax xam-xam bu sell te mucc ayib. Waaye ba benn bis Yàlla dikk ak coobareem, mu dem Ndar, am kum fa xamanteel muy Taahiru Maadiyu Ba, ndax maam Ahmadou Ndak ci beneen tarixa la tënku woon.
Waaye bi mu fa dajee Tayiru Maadiyu Ba, mu gaaral ko tarixa Cheikhna Ahmada Tijani, waxtaan ak moom, mu ni tarixa bii de mooy bi ma bëggoon ci sama xol, yàgg koo bëgg. Kon gis naa mu xaddam bu ma ko mën a jox, muy Tahiru Madiyu Ba, dinaa ko jël ci moom. Tahiru Madiyu Ba boobu, maam Limaamul Mahdiyu Ba moo ko jur. Maam Limaamul Mahdiyu, Ahmadou Cheikhu Ba moo ko jur. Maam Limaamul Mahdiyu taawloo Cheikhu Amadou, muy mag ci Tahiru Madiyu Ba, mu jox ko salaatul fatihi. Bi mu dellusee yàggut dara, maam Tahiru Madiyu Ba boobu, magam ji nga xam ne moo yoroon daara ja ca Fuuta, ñu koy wax Cheikhu Amadou, tubaab yi ak ceddo gi jaar fa lakk këram. Ndax booba jamono boobu fii ci Sénégal, ku ni laa ilaha illallah dañuy taqale sa bopp ak sa baat. Ku waay julli dañ naan la an ko, fu waay di julli rek dañ naan la an ko. Diina jafe lool, metti lool. Booba ku yor daara di jàngale, buur yi dañuy ñëw di la wër, di xool ba xam yow armée ngay wut, wala da ngaa bëgg a folli seenu nguur, wala yow lan nga bëgg. Yàlla dogal maam Ahmadou Ndak nag, buur yi bu ñu musaan a ñëw ci moom, fekk fa maam Ndak Fall, ñu xam ni kii kat doomu dammel la, ñu daal di dem. Looloo muccaloon daaraam ja ba ceddo yi mënaluñ ko woon dara. Waaye Yàlla dogal maam Seexu Amadou, bi ñu lakkee daaraam ja, jël ay soxnaam ak i doomam, tubaab yi yóbbu jabaroo, jël ay surgaam jàpp leen otage, di leen liggéeyloo. Bi mu ñëwee daal di bind leetar mbooleem sëriñu daara yi newoon ci Sénégal yëpp, ni leen tubaab bi tooñ na ma tooñ gu rëy, ànd nañoo buur bu nekk fii ci Gédé, ñu ànd lakk samay daara, taal samay kër, jël samay soxna jabaroo. Ma bëgg nag ku ma ñëw jàppale ci lillahi wa li rasul, ngir Yàlla, ndax lii ma yor muy daare Alquran di turu Yàlla, moom lañ bëgg a fay fii ci Sénégal, te damay tudd Yàlla di wasifa, te loolu man kenn duma ko mën a tee def lu dul sama bakken bii. Keroog bi leetar bi ñëwee ci maam Ahmadou Ndak, keroog maam Ahmadou Ndak moo magoon Seexu Amadou, moo ko ëppoon xam-xam. Waaye biñ ko nee jàpp leetar bi, lettre bi ñëwee ci dëkk bi, ñu jox ko suñu maam Aram Congaan. Keroog moo waroon a yóbbu añ ca tool ya, mu jël leetar ba, ànd ak leetar ba ba ca tool ya, fekk fa maam Ahmadou Ndak. Ba mu àggee, maam Ahmadou Ndak daal di jël leetar bi, ubbi ko, jàng leetar bi ba mu àgg, mu yegg suuf, daal di jël turki dara bi mu summi woon, mu solaat ko, dugg ci néeg bi ci biir tool yi. Ndax mag ñi dañ daan def seen tool, dañ fay def néeg boo xam ne mooy néegu summeekukaay, def fa ndaa. Léegi ba mu duggee ci néeg bi, mu daal di ubbi kaamilu Alquran, daal di jàpp, julli ñaari ràkka, ubbi kaamilu Alquran, fekk ci Yàlla aaya bi muy wax: "Inna Allaha astara min al muminina anfusikum wa amwalakum bi anna lahumul janna", ba aaya ba jeex. Mu daal di tëjaat kaamil bi, génn, kanam ngay sëlsëli. Mu xam ni kii woote de, Yàlla rek a tax muy woote, te nee na moom Yàlla moo ko gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko lépp. Te Yàlla mu ngi wax ni feek man gënaluma leen seen ndey, seeni baay, kon seen jullit des na. Ca la maam Ahmadou Ndak daa di tëja téere ba, daa di génn jàkkaarloog waa tool yi, taalibe yeeg surga yeeg yëpp, mu woote. Bi mu wootee ñu ñëw, mu ni: "Ana sama yaay?" Mu ni ko: "Maa ngi nii." Mu ne: "Ana samay soxna?" Ñu ni ko: "Ñu ngi nii." Mu ne: "Ana taalibe yi?" Ñu ni ko: "Ñu ngi nii." Mu ne: "Bis ni ki tey woote Yàlla jib na, te damay wuy ji Seexu, ndax woote na ci woote bi Yàlla, te dama koy wuy ji. Ni yaay, maa ngi lay ñaanal nga dellu sama kër nijaay ca fële, sama kër nijaay ca buur ya, ca kër Amari Ngoone Sabel." Ni ko sama soxna gee, ni gees soxna aawa bi, ni ko: "Damay dem jihaati ngir laa ilaha illallah, te xaw ma ndax dinaa del seen déet. Jéggal naa la yaag loo am ba keroog may dellu si, ndax bëgguma leen féetee di leen lor." Daal di jéggal ab aawam muy maam Aminata Mbuub, mu dellu Ndar. Mu ni gees ñaareel ba, maam Aram Congaan, ni ko: "Jéggal naa la, àndal ak sa ñaari doom, muy Absaatu ak Jëmm Ñaasa." Ni leen: "Wuy ji leen, dem leen seen këri maam ca Jandeer, ndax damay wuy ji Yàlla, jéggal naa leen." Woo taalibe yi ñu ñëw, mu ni leen: "Damay wuy ji sama sëriñ ba, ndax woo na ma ci jihaad te dama koy wuy ji, xaw ma ndax dinaa dellu seem déet, waaye jéggal naa leen. Réew mi yaana, daara yi yaana, fu waay mën a dem wuti fa Alxuraan nga dem wuti fa Alxuraan, fu waay mën a dem wuti fa xam-xam nga wuti fa xam-xam." Keroog ndongo yi dañoo jooyoo, mag ñi jooyoo, jabar yi jooyoo, doom yi jooyoo, laxasu ko, ni ko: "Ndax da ngay dem bàyyi ñu fi?"
Mun leen Yàllaa ma gënal ci yéen, lépp lu ma am Yàllaa ma ko gënal, te damay dem liggéey ëllëg ñëw ngeen añee, te xaw ma ndax dinaa fi dellusi. Ni gees rakk ji Makan Sekk, ni ko jëlal ma Sëriñ Mortala mii, yóbbul ma ko Tawa, kër Sëriñ Tawa. Boo demee nee ko juróom-ñaari fasu naaru góor a ngi nii, juróom-ñaari géttu nag a ngi nii, juróom-ñaari géttu xar a ngi nii, juróom-ñaari géttu bëy a ngi nii, ñaari sàqum juróom mu ngi nii, tegal naa ko ci. Nee ko mooy sama addiya ngir mu jàngalal ma Momar Talla mi ba mu mokkal alxuraan. Ni gees ñaari jarbaat yi, muy maam Daawur Jóob ak maam Majooja Fall, ni leen waaj leen ñu wuy ji Seexu, ndax woote bi jub na te damay wuy ji Seexu. Keroog taawam bi nga xam ne muy maam Momar Talla, moom la bàyyi woon ci benn doom bu góor, dafa jël loxo ba teg ci bopp bi, jàng laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma annitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim, ba aaya ba jeex. Daan ni leen maa ngi wuy ji sunu borom, maa ngi wuy di woote bi Yàlla. Keroog bi mu jógee ànd ak ñaari jarbaatam, maam Daawur Jóob ak maam Majooja Fall, daa di war fasu naaru góor yi, ñu rëppatal wuti Seexu. Keroog bi ñuy dem ba àgg Ndar, maam Daawur Jóob dani ko maam Ahmadou Ndak, xanaa da ngaa xamatul fi nga jëm? Mu ni leen leerug Yàlla gi folate ci asamaan di tappe ci góor Yàlla gu mag gii may wër muy Seexu Amadou, moom feeg ma noppee gis leer gi rek damay wàññeeku, waaye feeg maa ngi gis leer gi ci jëw Seexu Amadou muy jëm kaw asamaan, xam naa fi ma jëm. Ñu daal di ànd rëppatal rëppatal ba àgg Wuro Madiyu. Bi ñu àggee Wuro Madiyu fekk Seexu, mbooloo mi dar ko, ndax booba woote na fu nekk, waaye jóge na fa ci réew mi ñëw ngir jàppale ko ca xeex ba. Waaye bi mbooloo mi ñëwee dajaloo, maam Ahmadou Ndak ñëw ba jub Seexu, ñëw romb ko, rëppatal romb ko, leer gi mu doon gis mu jóge ci kaw asamaan di wàcc ci jëwub Seexu, wan ko ginnaaw. Mu rëppatal jëm penku, mu wan ko ginnaaw, mu rëppatal jëm saw, mu wan ko ginnaaw. Mu xam ni waa ji mu doon wër mu ngi nii. Mu daal di wàcc fas wi, ànd ak ñaari jarbaatam arrière ba dand ko 7 meetar, summi dalli bot yi mu soloon. Mag ñi neewoon nañ dalli espèce la soloon. Daal di summi njoñ kaala gi mu laxasoo woon, njoñ yi fay fay, ndax naaru gànnaar la woon. Njoñ yi da doon daanu ci digg ginnaaw. Taar, macha Allah, taaram fokk takkoon weesu na. Waaye mu boole lépp, mu jël ko daal di sukk raam wuti Seexu. Ba mu raamee ba agsi ci Seexu, daa di jox loxo Seexu, Seexu jox ko loxo, mu fóon loxo Seexu, daa di jàng laqad jaa Yaasin wal qur'aanil hakim, innaka la min al mursalin ala siratil mustaqim, tanzilul xasiisi rahim, li tunzira xawman ma unzira abaahum fa hum xaafiluun, ila axiri aaya. Ba mu paree, Seexu daa di jël loxo ba téye ko, fóon ko biir ak biti, daa di jàng laqad jaakum rasulu min anfusikum asisun alayhi ma annitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim, ba ila axiri aaya. Mu daa di soldat yi sa daa di jooyoo, daa ni ñun kii danoo gën a xam Seexu wala kii moom mooy kan? Maam Seexu Amadou ni leen kii de orma la ëndaale, waaye yëg leen ni lépp lu nekkoon ci Seexu Amadou, Yàlla def na ko ci jëmm ji muy Ahmadou Ndak. Keroog la wuy ji Seexu. Ñu commencé nag 1871, ñu commencé xeex jële Wuro Madiyu. Xeex na 47 xeex, xeex yu baree bari. Bokk na ci, dañ ciy lim ci yenn ci ay xeex rek, lu mel ni Coowaan, Sàq, Mbasar, Mbiloor, Benn Buntu, Gànnaaju, xeex nañ Samba Sadio, xeex Sàq, xeex Coowaan. Maanaam xeex yi bari na, waaye yi ci ëpp solo rek mooy jàmmaarloo nañ ak tubaab bi. Fu ñu jàmmaarloo ak tubaab bi daane ko. Biñ ñëwee ba Sàq, tubaab yi ni yéen armée bi ngeen yor, ndax booba tubaab bi ay bazooka la yoroon, ay baïonnette ak ay fital yu gudd. Ñoom tiijaan yi ay yat lañ yoroon, ay jaasi, ay xeej ak ay fitalu ñaari ngémmiñ. Ñu jàmmaarloog tubaab, waaye fu ñu dajee ak ñoom rek gañe leen. Bi ñu ñëwee ba Sàq, Yàlla dogal tubaab yi, tiijaan yi gañe leen, ñu daanu ñoom ñëpp ba jeex, ñu dem wutiwaat renfort ñëw. Bi ñu ñëwee noonu yi, jullit yi nga xam ne ñoo àndoon ak Seexu Amadou ni maam Seexu, ah, tubaab yi wutiwaat nañ renfort, ànd nañ ak ceddo ji, te ñun suñuy bal jeex na, suñu dund jeex na. Xoolal sëñ bi lu gën a yéeme loolu, nga xam ne mag ñi Yàlla rek lañ àndaloon. Bi Seexu ne gees maam Ahmadou Ndak, ndax nag maam Amari Ndak ba muy ñëw ci Seexu dafa àndaale woon ak wilaaya, xam-xam ak fit ak njàmbaar. Mu ni ko li ñu yoroon ci ay bal jeex na, te tubaab yi andi nañu renfort, lu ñuy def?
Maam Seexu ni gees maam Amari Ndaak ni ko loo ci xalaat? Mu ni ko kuy liggéeyal Yàlla sa dara du jeex. Tubb leen ci suuf si, sol ci fital yi, tiire. Ba ñu tubbee ci suuf si, sol ci fital yi, tiire, 100 tubaab daanu. Mag ñi bëgg a kañu. Maam Amari Ndaak ni leen kuy liggéey Yàlla doo kañu. Wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha ramma. Nga gis ni maam Ahmadou Ndaak wëlbatiku na donn yonent bi ci ñàkk bañ a puukarewu. Biñ demee ba nga xam ni seen li ñu yoroon, nga xam ni mag ñi kenn du ñoom, 7 at nga di ko xeex ak i noon, musoo togg, musoo lekk lu jigéen togg ci loxoom, musoo togg lekk ñamu tàng, musoo tëdd ci lab nelaw ba yandoor. Lu dul dugub la ñuy jël, jël ko xooj ko ci daqaar, njibbitelu daqaar la ñuy sàjji ba mu kii, ba mu yàbbi, ñu xooj ci dugub ji ba mu gajaf, moom lañ doon def ci seeni gafaka di ko dunde, di naan ndox, ngir rek baatu laa ilaha illallah folate ci suufu Sénégal. Ba mu àndeek maam Seexu Amadou, ñuy xare di xare di xare ba ñu yàgg, noonu ni ko ah, la ñu yoroon fàggu woon ko doon ko dunde de jeex na. Léegi nag lu ci pexe? Maam Ahmadou Ndaak ni leen kuy liggéeyal Yàlla sa dara du jeex. Jël leen li ngeen dese ci dugub ngeen jiw ko. Ñu ni ko waa sang bi, noor bu wow koŋ nan nga ciy jiwee dugub mu sax? Maam Ahmadou Ndaak ni leen xanaa xamu leen kuy liggéeyal Yàlla sa dara du jeex. Taw Yàllaa ko moom te heure bu ko neexee la koy joxe. Jaam bu ko ñaan bu ko neexee mu jox ko ko. Ñu daal di jël dugub ja lañ dese woon jiw ko. Waaye ci saase la Yàlla wàcc ab tawam, dugub ji sax ci saasa, jibbi ci saasa, màgg ci saasa, ñor ci saasa. Mu yéem ñamu àndaloon. Ba tukulóor yi fental ko way ni ko jàbbay noobee nga ca maadiyu lacciri maa ngi balda bataara seydi ko wiinoo mbir mi juuli laa ilaha illallah. Nga gis ni loolu kéemtaan la goo xam ne maam Ahmadou Ndaak def na ko ci xare bi. Waaye bool ak li mu doon yooyu yëpp taxul mu puukarewu. Te teewul amoon na généralu guerre boo xam ni muy rakk ci Seexu Amadou, muy wuram, muy Bara Madiyu, moo jiite woon xeex ba. Waaye fu ñu jaaxlee ci wàllu Yàlla, maam Ahmadou Ndaak la ñuy woo, ni ko loo ci xam. Ñu ànd di xeex, di xeex, di xeex ba agsi Njàmbur Njaay. Bi ñu yegsee Njàmbur Njaay, ca Coowaan, maam Bara Madiyu daanu.
Est-ce que
Bi maam Bara Madiyu daanoo, tukulóor si tiit, jaaxle. Maam Seexu Amadou ni leen bu leen tiit, bu leen jaaxle. Yàlla ku mën a utal la, lu mu fi jëlee teg fa la ca des. Daan ni ana Ahmadou Ndaak? Mu ni ko labbay ko, mu ni ko bis ni ki tey yow yaay généralu xeex bi. Ca Kokki ba Coowaan, pete ba Añam, bal yi soqi, xeej yi daw, jaasi yi melax, ngay rukkoo ak a sujjóot. Yow yaa jara def généralu guerre. Keroog la maam Ahmadou Ndaak doon généralu guerre ba. Ngir lépp ngir xeex baatu laa ilaha illallah. Ba ñu daaneele tubaab yi ca sàq, général de Gaulle, jamono jooju moo fi nekkoon ak Pinet-Laprade, tubaab bi nga xam ne moo jiite woon guerre bi. Bi mu ñëwee mu wax ko général de Gaulle ni ko ah, Madiyanke yi de, booba ay Madiyanke lañ leen tudde woon, ndax Limaamul Mahdi yu mooy seen maam. Ñu ni Madiyanke yi de ñu ngi ñuy jeexal. Mu ni waa léegi laaj leen lu ñu bëgg, ñu defal leen ko. Bi ñu ñëwee maam Seexu Amadou ni leen li ñu bëgg laaj leen ko généralu guerre bi. Maam Ahmadou Ndaak ni leen li ñu bëgg mooy fu ñu neex julli, fu ñu neex woor, fu ñu neex tudd baatu laa ilaha illallah te kenn duñu tere ci fii si suufu Sénégal. Tubaab bi ni ko bis ni ki tey signal nañ leen ko. Fu leen neex julli leen, fu leen neex woor leen, fu leen neex tudd leen Yàlla. Bis ni ki tey kenn du leen ko aaye. Nga gis ni tubaab bi ñu continuer. Bi ñu continuer, Yàlla dogal ñu continuer, bi ñu continuer ba agsi Kokki, nga gis ni tubaab bi ay pexeem du jeex, day lajj rek, dem wutiwaat pexe. Nga gis bi ñu àndee ba Kokki, ñu ni xeex bi jeex na. Maam Amari Ndaak ni leen xeex bi jeexut de. Nañ leen continuer ba Bijjëm. Dex gi ci Mbijëm mu nga nekk ca diggante, mu nga diggante Toor ak fële Jandeer. Boo génnee Jandeer, génn Ndaam, jëm Nooto Guy Jamaa, dex gaa ngi foofu. Ñu naan ko Mbijëm. Keroog ba ñu àggee noonu ba agsi ci dex gi, ñu suuxal noonu yëpp, ñëpp daw. Maam Amari Ndaak ni leen taxaw leen ngeen yëkkati baatu laa ilaha illallah ba fa seen baat yam.
Moo waral waa Thiénaba bu ñuy sikkar dañuy taxaw dar seeni nopp di yuuxu. Foofu la cosaanu sikkar soosu jóge. Foofu la cosaanu sikkar soosu jóge. Mu ni taxaw leen dar seeni nopp ngeen wax laa ilaha illallah ba ca kaw.
Ba ca kaw, ndeysaan.
Nee na ñuy wax laa ilaha illallah ba ca kaw.
Ba ca kaw, ndeysaan.
Mu dugg xuus ci dex gi. Booba dex gi rëy na te yaatu na. Fees dell, mu xuus ba ñuy gis catu kaala gi.
Ndeysaan.
Mu xuus ba ñuy gis catu mbaxana mi. Ñu ni waa Amary Ndack ndax day bëgg a lab ci dex gi? Mag ñi ni leen Amary Ndack du kuy lab lab ci dex.
Wallaahi.
Sekkarab ci Tijaaniya moom lay gëstu ji.
Ndeysaan.
Ba mu xuusee ba ca dex ga ba dellusiwaat, moom maam Ahmadou Ndack ni leen ndax kenn tere na leen? Ñu ni ko déedéet. Mu ni bis ni ki tey diina darima, diina ji ñëw na, mat na. Fii ba yow àddunay tukki, kenn dootu wax laa ilaaha illallaah ñu tere la ko.
Wallaahi.
Xeex nañ na ko, am nañ ci ndam, Yàlla may nañu ko.
Macha Allah. Dafa mel ni yow, bu ma dégg bu baax a baax wax ji, maam Amary Ndack dafa teg tànkam fi nga xamante ni fa la Rasulullahi tegoon tànkam, ndax it yaakaar naa ni yonent bi ak i saxaabaam ci xare la ñu gañe li nga xamante ni moom mooy islam. Waaye tamit maam Amary Ndack it, li nga xamante ni moom la tubaab bi doon tere muy baatu laa ilaha illallah fii ci réew mi, moom it da koo xare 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 ba mu am. Macha Allah, am na solo baax a baax. Yaakaar naa ni tey moom leer na naññ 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 naññ. Waaye ñu jàpp ni yaakaar naa bu ma dégg sa biir kàddu ne nga maam Amary Ndack mag la woon boo xamante ni kilifa la woon boo xamante ni mu ngi woon ci tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane. Waaye diggante moom ak Cheikh na Ahmad Tidiane, borom tarixa bi, moom mi nga xamante ni muy borom salaatul fatihi, foofu nan la fa demee noonu?
Jërëjëf. Maam Ahmadou Ndack, keroog bi mu ñëwee ci maam Cheikh Amadou, rakku maam Cheikh Amadou Tayru Madi ba moo ko joxoon salaatul fatihi.
Salaatul fatihi.
Ba mu ñëwee ci maam Cheikh Amadou ba xare ba jeexee, ba maam Cheikhu dem jël ijaasa Cheikh na Ahmada Tidiane jox ko, jël secret Tidiane ya jox ko maam Cheikh, maam Amadou Ba moomu, Limaamul Mahdi yu Muntazar mooy wajuram. Limaamul Mahdi yu Muntazar moo ko jox ijaasa Cheikh na Tidiane. Maam Limaamul Mahdi yu Muntazar, maam Abdul Karim Diallo moo ko jox tarixa bi, jële ko ba ca Mauritanie. Maam Mawlud Fall moo jox maam Abdul Karim Diallo tarixa Cheikh na Tidiane, jox ko ijaaza. Maam Mawlud Fall moom, maam Hamdal Xaafas moo ko ko jox. Maam Hamdal Xaafas jële ko ca Cheikh na Ahmada Tidiane Serif, doonoon muqaddamu maam Cheikh na Ahmada Tidiane Serif, moom maam Mouhamad al Xaafas. Keroog boo ko Cheikh na Ahmada Tidiane joxee tarixa bi, dani ko bis dina ñëw, muy bisub ajjuma, dina am ko jóge ci saw bi di ñëw, lii ma la dencal ci néeg bi, bu ñëwee na nga ko ko jox, mooy wàllam. Keroog ba maam Mawlud Fall ñëwee, fekk maam Amdal Xaafas ca waxtu wa ko seex waxoon ak heure ba ak lépp ak marndarga yamu ko seex waxoon mu andi ko, mu ni ko yow yaay borom secret bii ma seex joxoon, nee na naa la ko jox, nga jox ko ñu tasaare ko sawu jant. Kooku mooy Cheikh na Amadou Tidiane. Maam Mawlud Fall it mu tëdd ba guddi, tariixa bi, borom tariixa bi Cheikh na Tidiane feeñu ko, ni ko am na góor guy ñëw ku ñuy wax Abdul Karim Diallo, moo ñëw, moo dëkk ba Fuuta, ñëw Mauritanie, na nga ko jox li la Hamdal Xaafas joxoon, na nga ko ko jox, mooy borom, moo ko war a jokkale ba ña ko war a jot jot ko, tasaare ko ci sawu jant. Keroog bi mu ñëwee, ëndaale tarixa bi, ëndaale secret bi. Keroog maam Limaamul Mahdi la fa fekk ak maam Cheikh Omar Fuutiyu Taal, mu joxandoo leen ci benn heure, ci benn bis, tarixa Cheikh na Ahmadu Tidiane. Keroog ba mu leen joxee, dal leen dafa listixaar ni maam Limaamul Mahdi yi, yow de man maay sa sëriñ, lii ma yor yow lañ ma ko joxloo. Ni Cheikh al Omar Fuutiyu Taal ni ko yow de sa wilaaya ci Seex Tijaan, sa tarixa yaa ngi koy jële ji ba Makka, kon bis tel nga war a dem Makka jëli ji sa kii. Loolu mooy doxub maam Cheikh Omar Fuutiyu Taal, mu dox dem ziyaare ji yonent bi, jëlaale fa tarixa Cheikh na Tijaani ca Makka. Moom foofu la jëlee. Mu ne ko maam Limaamul Mahdi yu nag, lii ma yor di cadeau bi ma ëndaale, yow la ma ko Yàlla joxloo, kon naa la ko jox. Ñun waa Thiénaba foofu lañ jëlee silsila bi.
Macha Allah, am na solo baax a baax. Yaakaar naa ni solo bu baax a baax. Yaakaar naa ni bu ñu déggee lii, kon ñun Sénégal gépp, kenn ku ci nekk si ñun amel nga njukkal maam Amary Ndack Seck bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ni jaar na ci lu ne lu ne lu ne pour taxawal li nga xam te ne mooy baatu laa ilaha illallah. Waaye tey jii nii tamit xam naa ni question bi may ber moom dama koy ber pour sama waa ji dend ak man, muy jamono ji nga xamante ni moom la maam Amary Ndack ca sanc fi nga xamante ni moom mooy Thiénaba Seck, ak it yan jànkuwaay la fa dëkkandoo loon, ndax it nag sanc dëkk moom jàpp naa ni benn yomb ci. Waaw, macha Allah. Donc yow moom question boobu moom yow laa koy bàyyee, après nga ñëwal ñu nag ci ni nga ubbee Nga tëjalee ñu lu mel noonu ci Maam Amary Ndack mi, macha Allah.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Guèye, sëñ Coon, jërëjëf, tabarakallahu, jazakallahu xayran. Kër gaa ngi noonu di kër Yàlla. Sidil Mujahid radiyallahu taala anhu, bi mu ànd ak Cheikh Amadou ba mission ba jeex, tabarakallahu, ca Samba Sadio, Cheikh xamaloon na leen ni bis bu ngeen ma gisatul, da ngeen dox lu bari, da ngeen dox lu sori, waaye su boobaa garab dana leen feeñu. Garab googa mooy garabu na muy tudd mooy Sambam. Bi nga xamee ni tabarakallahu maam Ahmadou Ndack Seck jihaad ja jeex na, jël na martaba ba, tabarakallahu, sañ coo jaar na ci la ko Yàlla jox, may na ko ci ay may, tabarakallahu, ay teraangaam jóg na ba faw, te diine moo ko yëkkati te dootul wàcc, insha Allahu rabbi. Ci la Sidil Mujahidina nag laxasaayu di wër garab ga. Waaw, tabarakallahu, dem na ba Jaayaan. Boo demee ca wayka ma ba mu demee ba Jaayaan, fa la bàyyi ñaari soxna ya, ànd ak maam Momar Talla ak taalibeem ya woon. Tabarakallahu, wër na fu nekk, tabarakallahu, garab googu. Waaye bi mu demee ba Canaba, fa la gis garab ga, tabarakallahu, muy garabu sàmbam. Bi mu ko xoolee, ci la gis ni bépp melokaan bu ko Cheikh waxoon rek, tabarakallahu, mu ngi ci garab gi, garab gi mel na ko. Mu dugg xalwa, tabarakallahu, xool ko, xam ni fii la. Mu ni dëkk baa ngi nii di Janballahi, muy Canaba, tabarakallahu. Ca la ko gor, macha Allah, sanc ko, taxawal ko moom ak ay taalibeem, tabarakallahu. La nga xamante ni moom la jëli woon pour taxawal ko, taxoon koy xare, muy laa ilaha illallah, mu saxal ko fa, saxal fa wasifa, tabarakallahu, ba tax na tey dëkk boobu, tabarakallahu, ñu naan Thiénaba Seck. Loolu lii mooy cosaanam, tabarakallahu, ci sancinam. Nga xam ni ba mu ko sancee it, dafa wut ñetti was ni mbaar day dafa war a ami keno, daa war a am ay keno. Avant boobu sax, tabarakallahu, bi mu demee, ndax nit dina xeex wala mu sonn ci mbir te Yàlla taxul. Boo demee ci téere xasida Ustaas nga ni yaa xaw mi waa Canaba inni uzakkirukum xarban li diinikum, ca maam ya doon géeroom. Yéen waa Canaba, da ngeen ni ñëw ma nettali leen xare ba nga xamante ni seen maam Sidil Mujahidina moom la jëloon laxasu xare ji ko ànd ak Cheikh Amadou, tabarakallahu. Waaye lu ko taxoon a jóg, mun li diinikum, ngir liggéeyal l'islam, ndax dafa jàng ci Alquran ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira. Moo tax ma Ahmadu Ndack Seck bindul xasida, wala it bu ko bindee it siiwul. Moo tax dañu Yàlla, dañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ ko roy, waaye waxul nañ ko way. Waxul nag way ko xaraam na, ndax yonent Yàlla Muhammad wa innaka la ala xuluqin azim, Yàllaa ko njëkk a way. Waaye moom dañu comme Yàlla ni roy leen ko, man dama koy roy. Ba yonent Yàlla Muhammad négocier ba sottal te yi fi sottiwul, dafa jihaad xeex. Kon man damay ñëw jihaad ànd ak Cheikh Amadou pour l'islam taxaw, tabarakallah. Lii moo waraloon mu xotteeku, jéggal lépp lu mu amoon, wan lépp àddina, wan lépp gannaaw, dëgg ma subhanahu wa taala. Mu ni maa kaana xarbuhumu jalban li risqihimu wala li jaayihimu, naka dafay fiiroom. Mu ni seen xare ba, maa kaana xarbuhumu, seen xare ba nekkul woon de jalban li risqihim kenn, waaye dafa woo mboolem góor Yàlla ñu taxal baatu laa ilaha illallah. Mu ni maa Amari Ngoon Ndaak de qaamu li rabbihimu xubban li cheikhihimu dunyan wa diinihimu, ngir ñu sorgi réeroom. Mu ni xaamu dafa taxawoon temm ngir yëkkati laa ilaha illallah, li rabbihimu, mi ngi ko doon def nag ngir jëmmi Yàlla, xubban ànd ak cofeel gu mat sëkk, li cheikhihimu, ci Cheikhna Tijaani, dunyan wa diinihimu, nag cofeel gi day law addina ba alaxira, ngir rek taalibe yi buñ dikkee ci ginnaaw xam ni maam tabarakallahu fa xas na dëgg yi, ubbi na yoon wi, tabarakallahu. Li ci des mooy ñeme kurus yi tey jàng Alxuraan, tabarakallahu, rek moo ñu mën a dimbali. Maam am lu ngoon ndaag way dem na ci biir. Mu ni boo demee ci Sëñ Abdou Aziz bu Cabe bi mu way maam dani astasa xariyata janballahi xariyatuna maamuratun bil kitaabi kulla awqaati. Nee na ba mu sosee Canaba, daf koo sos ñetti keno, ñetti keno. Xam naa loolu du xaj ci waxtaan wi, sëñ bi. Mu ni mbaar mi daa war a am ay poto. Mbaar moo gis ay keno da koy téye, bu dul mbaaru Yàlla subhanahu wa taala. Ku mbaar ku nekk boo ko potowul dana wàcc. Asamaan rek am moo amul keno subhanahu, ndax loolu kattanu Yàlla la. Waaye bi mu ko mu ni sama dëkk bi dama koo sant ñetti charte yi laa fi tëral: al ilmu wal amalu wal ibada. Mu ni dama koo sant képp ko fi nekk na nga nungoo sonn ci xam-xam. Al ulama warasatul anbiya. Yonent Yàlla ma xam mu ni boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi, parce que addina du réussir mu ko tax xam-xam bokku ci. Al ilmu qabla al qawli, al ilmu qabla al amali. Bala ngaa wax da ngaa xam, bala ngaa jëf da ngaa xam. Yonent Yàlla ma xamoon ni al madaris qabla al masajid. Bala ngeen a yëkkati néegu Yàlla yi, na ngeen tabax daara yi, ndax ñi nekk ci néegu Yàlla te daara lañ jóge. Alxuraan ni hal yastawi allazina ya'lamuuna wallazina laa ya'lamuuna. Ñi nga xamante ne dañoo xam bokkuñu ak ñu xamul. Mu beneen mooy al ibada, muy jaamu Yàlla. Kon tabarakallahu, yoon waa ngi noonu. Taalibeb Canaba daa war a bëgg Yàlla, taalibeb Canaba daa war a nangoo li sàkku xam-xam, tabarakallah, ba xam ni jaamu boromam. Bu ci des mooy Al ilmu wal amalu, daa war a nangoo liggéey. Ab jullit bu bëggee sàmm ngorom, sàmm diineem, di ñaan Yàlla muy nangu, di jaamu Yàlla mu bëggee, tabarakallahu, day fonk jaamu Yàlla. Liñ bëggoon lex lépp ci xaju ci, ndax tabaraka am na bayit yoo xam ni ñu ngi ko sëjjoon, tabarakallahu, wax leen kan mooy Maam Amary Ngoné Ndack ci wàllu Yàlla, tabarakallahu, waaye xam naa xaju fi, ndax comme da ngeen ñoo appal waxtu, tabarakallahu, li ñu yéene woon ci li mën a wax ci góor gi bari na lool, macha Allah. Waaye tabarakallahu, kon ñu ngi leen di jaajëfal, di kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal, ndax ñun amuñu lu dul kër Cheikh Thiénaba. Ñu ngi nuyu Baye Alpha Fall, waaye di ngi nuyu Baye sama góor gi, góor gi Sarr, tabarak, Baye Mout Sarr, ñu ngi koy nuyu baax, tabarakallahu, wala rek góor gi la, macha Allah, moom it ci kër gi la bokk, taalibe Cheikh na Tidiane la. Serigne Thione, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf Sarr, yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi, seen site bi yàlla na Yàlla barkeel ko, te incha Allah dina barkeel nag, bu neexee Yàlla dina yokk, incha Allah rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amiin, incha Allah. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi. Nee naa leen li ñu cëraloon ci waxtu jeex na tàkk, waaye tey am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax ci xam gi nga xamante ne xam nañ ko kan mooy Maam Amary Ndack Seck ak ci fi nga xamante ni foofu la jaar ba taxawal li nga xamante ni moom mooy yoon wi. Macha Allah, am nañ ci contentement bu baax a baax, di remercier ñi nga xamante ni aussi ñoom lañ bokkaloon plateau bi, di sama waa ji dend ak man ak Serigne Thione ak sama maamu bopp ji di Baye Alpha Fall, moom mi nga xamante ni naa la moom ak sama wayjur bu góor ñoo doon ànd di dem fu ne, macha Allah taala, waaw, di def ay sikar ak yooyu noonu karang-karang. Kon ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax, mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci di leen ziar, di leen wax ni rek bu kenn si yéen di fàtte di abonné wu ci li nga xamante ni moom mooy ci suñu site internet Sen Info 8 TV. Seen émission ngeen amoon Kennal Seydina Mohamed, àndoon ceeg seen rakk, seen doom, seen jarbaat Pape Mor bu Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Jaa ngeen jëf gaa ñi, après beneen àjjuma rek bu soobee Yàlla, incha Allah.